Xoromu lool, waaye daal dinay doy waar loolu. Moom mii nga xam ne nag moo di Cheikh Bara Dolly, nga xam ne àndul ak kii di président Ousmane Sonko, àndul woon ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye nag Amadou Ba la àndaloon. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, mu ne daal moom xamoon na ne mbir yi nii lay demee Assemblée nationale, xamoon na ne kii di El Malick Ndiaye mooy nekk li nga xam ne nag moo di président Assemblée nationale. Léegi nag comme xamoon na ko moom, ñu jàpp ne moom kon waroon naa jiima dem ànd ak ñoom comme ñooy gagné, mais xam ne lii mooy xew ba pare nag yow nga dem jël sa yoon boobu, nekk na loo xam ne daal xoromu na lool. Dégg ngeen révélation yi nga xam ne waaye wala analyse bi nga xam ne Sa Ndiogou daan na ko si def, mu nekk analyse bu pertinent bi nga xam ne saa amal na ko si. Comme ni ñu koy waxee rek, moom Sa Ndiogou analyse yu pertinent lay def. Ñu bëri jàpp woon ko koo xam ne daal maanaam comédie rek la ma ne reetaan loo nit ñi, waaye depuis mu dugg si langue gi ba léegi nag moom di def li nga xam ne nag moo di chronique, mën na ne politique, di def li nga xam ne nag moo di analyse, kenn mënu ko si li ñu gis mu nekk mbir mu ama am solo. Mu ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Xam naa du ñàkk dinañ ñëwaat si yeneen vidéo daal leen koy dégtal. Ba su tey bii nag moo ngi noonu, mën nañ ne ki nga xam ne moo di Sidy Lamine Niass bokk na si fàttaliku giñ koy fàttaliku. Ñu koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yërëm koo, xaare ko àjjana. Mu nekkoon nag koo xam ne mën nañ ne bay na waaram si Sénégal, waaye tamit nekkoon na ku amal njariñ réewam, moom mii di Sidy Lamine Niass. Ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana firdawsi. Ba léegi nag bokk na si xibaar bu triste boo xam ne tamit kii nga xam ne nag nekkoon na fi mbër, daana tàggat équipe nationale de lutte, di Ambroise Sarr, moom tamit daan na fi bàyyeekoo, daan nay faatu moom Ambroise Sarr. Ñu koy ñaanal jéggalu suñu borom moom it. Ñu ñàkk dinañ si ñëw si yeneen xibaar gën ko yaatal. Yaa ngeen jëf.